Imposé wu si suñu loi interne. Donc waxtaan dafa ni ak yenn li yenu maanaa ak li xel waroon nangu, dafa ni comme ñun ñoo fa yóbbu suñu bopp, comme loi ya fa nekk ñun ñoo ko créel suñu bopp, juge ya fa nekk, ay réew bu nekk yaa fa yóbbu sa ñoñ. Kon jàpp naa ni amatuñu benn possibilité pour rocceeku gannaaw bu ñu engagé woo ba yegg si foofu.
Alors ci loolu ba tey mu modification ou révision de l'article L31 du code électoral bokk na ci lu ñu mën a waxtaanee ci élection locale yi, puisque les auditeurs ci pom ñoom ñoo validé les candidatures de Khalifa Sall et de Karim Wade. Mais ñu dégg la société civile également def cette proposition de modifier article L du code électoral. Yow ba ban jàngat nga am ci loolu nga xamante ne proposition la? Est-ce que aussi le président de la République dina ko jëfe?
Xam nga, fi mu nekk nii, li may njëkk wax mooy président de la République ci boppam moo sànq suñu ay élection, parce que dafa prétexte ni dafay teg dialogue national, ni day indi dialogue politique ak dialogue ci bépp banqaas boo xamee ne dafa am solo ci biir réew mi. Jàpp naa ni su fekkente ni vraiment intention yu sincère la àndaloon, li nga xamee mooy ñuul ci suñu système politique ak suñu système électoral, muy jaay doole gu jéggi dayoo goo xamee ni ci ay candidat benn muy le président de la République am na ko jëfandikoo suñuy loi, jaar ci Assemblée nationale wala mu wëlbatiku wéeru ci Conseil constitutionnel pour dammi tànki ay candidat, génne leen ci système politique bi, yàq seen possibilité pour nekk ay électeurs. Je pense que ni lay waroon doon dëgg-dëgg base dialogue national boobu mooy mu indi ñu ay solution yoo xamee ni dinañu fajal jafe-jafe ak déficit yi nga xamee ne moom ci boppam moo dem ba xam ni constatel ko boppam ba soxla yi laaj dialogue national. Alors tey ji am réew su fekkente ni da ngeen di dem ba mbëkku ba amatu leen fu ngeen jëm, te yëpp ngeen yëgandoo ni li ñu ko yóbbee mooy caay-caay, jaay doole ak damm tànk loi bi. Li war mooy bu ñu bëggee defar tey defaroo moo di que ni d'abord que ñu teg système boo xamee ni dina mën a permettre acteurs yi nga xamee ni visé woon nañ leen ba génne leen ci système électoral bi, ñu delloowaat leen si. On n'aurait même pas besoin parfois di dem ci article 31 di ko modifier waat. Il suffit que président de la République jaar ci fa nga xamee ne jaaroon na fa, wala Assemblée nationale ca majorité am jël seeni responsabilité, nangu seeni ay tolof tolof ci kanam askan bi, rééquilibré waat loi bi, joxaat nit ñi seen àq ak seen sañ-sañ ci anam yu bare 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 nag. Je pense que ni donc loolu mooy li nga xamee ne mooy li war. Parce que
Est-ce que validation candidature bu Karim Wade ak Khalifa Sall arrangé na opposition bi? Est-ce que du indiwaat peut-être ñu définiraat les règles du jeu bu fekkee dugaat nañu war a sampaat seen 2024?
Mais Fatou Abdou, xam nga réew mi bàyyu kenn, ndeyu kenn, maamu kenn moomu ko. Te loolu je parle aussi bien pour l'opposition que le pouvoir. Àq ak yelleefi doomu adama dafa di lu sacré, loo xamee ni kenn waru koo fowe, kenn waru koo caaxaane. Bu ngeen demee ba caay-caay dugal leen ba ngeen tooñ nit ba yëg ni tooñ ngeen ko, ngeen bëgg ko faj, bu fekkente ni dëgg rek moo ñu tax a jóg ak Sénégal rek moo ñu tax a jóg, li njëkk mooy ñu rétablir les gens dans leurs droits, delloo leen seen sañ-sañ. Te loolu nonobstant même le fait que ni bu ñëwee gàllankoor opposition wala bu ñëwee gàllankoor pouvoir. Gis nga, un acteur politique et un homme d'État, bu fekkente ni la muy wootee mat na ko, du réfléchiral pour intérêt boppam, du réfléchir pour instantané. Day am gis-gis bu sore boo xamee ne bu sampee dara, bu ëllëgee génération après génération mu mën a jëriñ réew mi. Loolu moo manqué Sénégal ci gis-gisu politique, moo manqué Sénégal ci li nga xamee ne njiit yi fi war a taxaw dinañu am hauteur d'esprit ak yaatuwaayu dégg-dégg bu leen mën a permettre la war ñu def ko, même bu fekkente ni mooy li leen di gàllankoor.
Audit fichier jaar fii, auditeurs yi wax ne fichier bi fiable na déjà, bëgg nañ ci xam sa gis-gis. Waaye au-delà recommandation yi ñuy def également bëri na également ñiy féete ci majorité bi wax ne am na yeneen ci ay recommandations yoo xam te ni duñ ko jëfee. Ban jàngat nga am ci loolee lépp?
Damay ramasser question bi yépp de manière globale, Mohamed. Tudde ko rek si jafe-jafe yi ñu am ba tey jii, ku nekk di mën a sukkandiku ci détail bi ak détail bi pour ne lii ak lii moom moo manqué ci système politique bi alors système électoral bi. Gis nga tey li tax man ànduma woon ci dialogue politique bi, dawma woon ci dialogue national bi, parce que man damaa jàpp ne bu fekkente ni sincère nañu, am nañu yéene ci Sénégal, waxuma journaliste, n'importe quel acteur politique wala citoyen bu averti, boo ko waxoon ni lan moo suuxee ci système électoral u Sénégal, du mat 10 minutes mu génnee la li nga xamee ne moo ci manqué, ba pare wax la nan nga koy faje. Kon diggante bi 2 at yi nga xamee ni nangu nañu baatu askan wi, dugal nit ñi ay njiit yoo xamee ne nanguwuñu leen ndax amuñu benn légitimité, yokk coono yi réew mi, nit ñi di nekk dans des situations boo xamee ne ku mu wér ne 2 at moo dese sa mandat jeex na, boo def tappalekat wala ngay spéculateur foncier, di nga waabale la ngay waabale yépp, parce que da nga naan bii mooy sama last, su ma fi jógee dara dootul baaxati. Et je pense que ni yooyu mooy problème bi ñu am. Donc au jour d'aujourd'hui, je pense que ni li ñu soxla ci suñu système politique mooy benn, sécuriser carte électeurs yi ba sénégalais yi jot seeni carte, ñi war a inscrire mën a inscrire. Ñaareel ba, ñu dindi parrainage. Ñetteel ba, ñu dindi caution. Ñeenteel ba, ñu samp bulletin unique ba nga xamee ni mooy lii permettre nit ñi aussi bien dinañ def économie de papier, def économie de temps, nit ñi mën a voter dans des conditions yu normales, yu jàppandal, ba pare aussi ñu assurer sûreté ak sécurité wu processus électoral.
Ci loolu ñu ngi ciy wax une large coalition de l'opposition, le Front de résistance nationale ne moom mooy liggéeyam. Li ñu bëgg mooy am benn candidat kese boo xamante ne gox bu nekk dañu ciy juboo. Yéen, ban taxawaay ngeen ci am, muy fi nga xamante ne foofu nga bokk déjà, muy opposition bi également, ce parti ak opposition bi aussi? Ñu ngi wax ne amatuñu une opposition qui s'oppose, bu ñu sukkandikoo ci Bart, kaddu yi nga xam ne Barthélémy Dias yëkkati na ko. Est-ce que mën nañu xaar cette large coalition de l'opposition?
Mais tey jii, est-ce que am nañu choix? Parce que nit ku nekk da ngay jàng ci événement yi fi xew. Bu ñu defee lecture ci 2017, gis nañ ni opposition bi bu doon a proportionnel rek la, kon tey jii amaana ñooy doon yore majorité bi à l'Assemblée nationale. Ñu gis ni la taxoon nekkul, xëy na ay appétit wala ay position personnelle la yu ñu jël jiital ko ci intérêt yi li nga xam ne mooy intérêt yi opposition bi. Wolof dafa ne nag lu mag def dee sa bu dee nit ba sa dekkee daf ko war a bàyyi. Et je pense que ni loolu moo tax boor boo mën a jàpp ci opposition bi, ñëpp ñu ngi wax naan nañu dox dajaloo, nañu àndandoo, nañu bu fekkente ni yéene ji ñu am pour dindi loxoy Macky Sall ci yàq gi ak tappale gi nekk ci réew mi, jaay doole gi nekk ci réew mi, bu fekkee wér na, alors amuñu choix. Il faut que gox bu nekk ña fa nekk am lucidité ak froideur, dajaloo ci seen biir de manière sincère et de manière collégiale, avec beaucoup de solidarité. Ña fa war a jiitu ñu jiital leen, bu ko defee ña sa des jàpp ci, parce que échelon bi
dina yomb. C'est-à-dire que tey bu ñu jëlee le cas de Manko Taxawu rek, gis nañu fa ñaari candidature annoncée, muy Soham Wardini ak Barthélémy Dias. Du côté du pouvoir, dégg nañu tey Adama Faye li nga xam ne wax na ko fa nga dëkk muy Ndar, ay kàngam ci wàllu politique ñoo fa nekk, te le président Macky Sall li mu leen wax mooy nañu xaar moom mu defar liste, xool ñan lay tabb. Est-ce que tey, du côté du pouvoir comme de l'opposition, ci sa xam-xam ci wàllu politique, dina yomb ñu xaar rek ne diw la ñu jiital, ñu juboo ci ñoom ñëpp jiital ko?
Du ma sa yomb, mais dund si boppam moo yombul. Saxantuma laak bu ñu demee ba benn cër di benn, ñaar wala ñett wala leen saay 10 nit bëgg ko. Mais warul tere aussi nit ñi ne ànd ak seen xel, jàng ci seen démb ak bërki démb, jàng ci objectif yi ñu am, parce que parti yépp laa ni ci opposition bi, li ñu bëgg ci réew mi du sotti ndaree Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar daanu wuñu ci élection présidentielle. Loolu mooy véritablement objectif bi. D'abord présidentiel dans un objectif plus ou moins lointain. Boo ko jàppee noonu, da ngay jàpp ni premier escalier bi pour ñu am li ñu bëgg, muy daaneel ko en 2024 ci mbër bu mu mën a indi, ndax moom bokkatul, il faudrait que ñu xam ni premier escalier bi mooy que ni ñu organiser wu, am froideur, après nekk nit, taxaw ci li ñu war a def, lu mu ci mënti demee. En 2009 déjà réussiroon nañ ko ci cadre Benno Siggil Sénégal. Tey jii am na xeex bu rëy boo xamee ne engagé woon nañ ko ci biir opposition bi, M2D jiite ko, te lenn ci ñu bare comme ñu mel na man nekk ci M2D, nekk ci front bi, ñu ngi ci. Donc par conséquent, am nañu mille et une occasions ak plusieurs moyens pour que bu si leader yi jàppee, ñu àndandoo jiital intérêt Sénégal. Yaakaar naa ni lu mu jafe-jafe-jafe ci wut un candidat consensuel, dinañ ko mën a am.
Présidentiel yi, président moo la wax bokkatul wala da nga ko gëm 2024?
Conseil constitution bi ci boppam moo ko ci génne. Ñaareel ba, kàddu yi boppam.
Loolu am na ci ay werante ci constitutionnaliste.
Non, xam nga gis am li ci am solo. Xam nga constitution bi, lu waay mën a wax, ki sos constitution bi sooke ka moom ci boppam moo wax ni xanaa boog ba muy jaay constitution bi moo ni boog xanaa léegi constitution bi jeexal na débat bi. Kon nag wax ja fa la feram kulaay, soxlootul ñu si wut. Gis nga Fatou, am na ci foo xamee ne bu fa réew yeggee, ñu def lu mel na constitution, defe ko ci condition yi ñu ko defee ci référendum, bu fa mag génnee Weddi loolee lépp teg fale, bu réew mi amee fulla, waruñu wax sax jëm ci moom, ndax kooku day wane ni benn intérêt yi Sénégal taxu koo jóg, jàmmi réew mi taxu koo jóg, day wane ni aussi lii suuxat développement réew mi taxu koo jóg. Ndax li wér bu wóor moo di bu fekkente ni man maa sooke benn constitution boo xamee ne dafay yemale samay mandat, ma dem ca ba ca biir ba coow la amee, man leen constitution bi jeexal na wax ji, ñaari mandat laa am, jeex na. Bu ma demee ba sa biir constitution bi wax leer nañ, léegi ma ne non non, waxatuma loolu, dama naan nii wii nii non. Képp koo xamee ne ànd nga ak moom ci loolu, ne la wér ne liggéeyaloo Sénégal, intérêt Sénégal taxulay jóg, te buñ la toppee bu ëllëgee lu fi ay di musiba ci réew mi, am nga ci responsabilité.
Alors xam naa ni bëri na ay poñ yu ñu war a waxtaanee, honorable. Dañuy jàll rek ci tournée économique bi nga xamante ne ni déjà moom mi ngi koy entamé. Am na ayu bés gi ñu génn fi mu jotoon def ak wërngël tournée, beneen ayu bés yu ñu jëm itam mi ngi ñu ngi koy annoncé feneen. Alors déjà sur la forme, moom nee na tournée économique la, te mi ngi ci insister que ne ci tournée économique la nekk. Am na ñu jàpp ne day politique wala ci.